Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla def nu jàmmi àdduna ak jàmmi àlaaxira. Di siwaat niñ ko baaxoo def rek, waxtaan ak yéen ci kàddu yi gàtt yi ci ndénkaane yi. Tey nag li ñuy dénkaane mooy diggante nit ki ak moroomu nawleem, jëfaale yi nga xam ne war nañ ko jëfale seen diggante ba kenn du war sa moroom, kenn du yàq sa deru moroom. Waaye li ëpp ci doomu aadama yi tey, da ngay am sa nawle, nga def ko xarit, def ko àndandoo, bëgg ko lool, sopp ko lool, jox ko sa xol, te moom day du la jox sa xol, ndax li mu jàpp mooy yow ak la nga jàpp bokk. Mi ngi mel ne léeg-léeg nga am sa xarit, nga ne ko man day dama am soxla sàngam, wala dama am jafe-jafe sàngam, wala dama am lenn loo xam si am na, te lii ma lay wax day bu ma sañoon sama diggante yow ci lay am. Da ngay génn rek, boo génnee rek mu dem amate beneen xarit jox ko, bu ko defee dafay daal siiw. Kon léegi naka la ne mën a gëmlante suñu bopp? Mbokk ci di mbokk taalibe yi, mbokk mi day bi mu àndi xaritam def ko xarit, mbokk yëpp na ko du sa xarit, diw mooy sa xarit. Mu ne ah, diw day du sama xarit. Mu ne ko natt ko, mu ne ko nan laa koy nattoo? Mu ne ko da ngay bàyyi ba guddi nga wax ne leen dama rey doomu aadama. Moom itam ndeysaan mu bàyyi ba guddi, mu jël ginaar rendi ko, fob deret ji taqal boppam, jël paaka bi dem ci xarit bi mu gënoon a wóolu. Mu ne ko ah, man de damaa rey nit. Mu ne ko dangaa rey nit? Mu ne ko dawal, tey nga dee de. Ah, man ne ko rey nit moom sama yoon nekku ci ndeysaan. Te kooku la yaakaar ne mu ko rey. Demaat ci keneen ki mbokkal ndey ak bàyyi, ne ko man de damaa rey nit. Mu ne ko comme dangaa rey nit, bala noo jël si damay woo yoon mu jël si la. Ndeysaan mu sëngem marqué waat. Ki nga xamee nag jàppoon na du xaritam, bañ ko lool, mu romb ko ci mbedd mi naan ko diw, mu naa, mu ne ko man day ndogal daf maa dal. Mu ne ko lan moo la dal sama xarit? Mu ne ko man de damaa rey nit. Mu ne ko kañ nga ko rey? Mu ne ko biig ci guddi. Mu ne ko xanaa ko ñu ngi lay wër? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon day comme maay sa xarit nan ànd daw. Ñi daw di daw di daw di daw, mel ne mi ngi jóge fii ci Louga, romb ndaamu kër giri, romb ndaam got, romb kéel, romb kër bummi, Nangur Njaay, Njóobeen, ñëw ba jub ngu ma ngeewul. Mu ne ko sëñ bi, mu ne am ko dama doon seet kan mooy sama xarit. Kon mbokk yi, ñu commentaire ci wax bi, su ko defee tabaarakallaahu ngeen partagé ko. Yéen a ngi ànd ak ñun fii ci Mbadiar TV. Ndénkaan dina am bis bu ne bu nu xëyee fii ci Mbadiar TV. Asalaamaaleykum wa barakaatu. Mu ngeen ko partagé, te yéen ñi abonné wul ngeen abonné, yéen ñi am publicité man ngeen ko indi fii ñu ànd ko ak yéen.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonneel te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.